Nijaay.
Heure xëdd sax dina la fekk ci mbedd sa lu gis ni nga gaar.
Nijaay, wàññi sa galat bu jab la. Doomu aadama kenn du ko sous-estimé, kii xamoo lu mu doon. Teel ci ay mbiram.
Ma ne ku ma Ku ma jam ma def pansement.
Fa laa yem ak yow. Moderniser sa langage.
Ku ma jam ma def pansement. Te nag Na nga xam ne sa nijaay laa de, mënuma moderniser sama langage te yow internationaliser woo sa bopp.
Baax na.
En tout cas ku ma doxal ma buub la.
Daa war a moderniser nag.
Waaw, maa Voilà.
Doxal ma day la.
Ay bu leen daal ma leen di pare.
Sofia, man bala nga maa jaay, jaay sëñ bi ba pare, comme moom mag la te xiifam xamuñu ñun fan la toll.
Sori tee nga.
Sëñ bi, bisimilah.
Sëñ bi, nangul nangul nangul.
Sofia tam njaay.
Sori doo nekk doo ndog ba pare.
Yow yor suñu xaalis, moom mu yor xaalisam, da nga koy teg ci yoon.
Yéen sànq ba tey da ngeen toog fii di waxtaan. Est-ce que mën ngeen maa jàppale? Mënoo leen a yem ngir Yàlla ak yonent bi. Soo dee leen di wax léegi, wàññi leen seen gàllaaj ñu jam leen.
Waaye Sofia,
Yéen est-ce que xam ngeen lu ci joxe ndogu wala lu ci joxe lekk?
Wallaay xamuñu ko. Bilaay.
Man de
Ay boo leen ko xamoon.
Nag kii nag bu mu lekk nag man lii yow xamoo.
Man daal maa ngi ndogu, man moom maa ngi ndogu ku ndogu.
Ay boo leen ko xamoon.
Lekk rek nag.
Weeru koor Nga ciy joxe lekk.
Neex na ci xol. Ah.
Ay ni mu garaawee.
Maa ngi ndogu baax.
Neex na.
Du fees li yëpp nga naaw.
Kon koo xam ne boo biddantee kenn du la yee. Sofia, yow ñii ñu ngi dimbali ma ngir yaa Sofia itam damaa xiif dem xëdduma.
Sophie.
Ah.
Man mi sax daal ne man sax suur naa wax dëgg Yàlla, ndax man moom.
Nii la kay.
Waaw, suur naa quoi, parce que am na fa ma jotoon jaar ba ndogu fa. Doogay ñëw sama nijaay Mor invité ma. Waaye daal daa mel ni daal fa Yàlla daal. Wandal balaa ngay coroxaan.
Daal bëgguma ko fi message di jàppale koo xam ne xamoo ko.
Baax na.
Ah. Moo. Sofia may kii ndox. Ay laxi la laa man kay naka jekk mën a lekk Sofia bi la. Ah.
Am ndox a ngi nii, booy lekk da ngay def ndànk.
Naa liñ fiy lekk du baax.
Da ngay def ndànk booy lekk.
Waaw, yow soxna si yow.
Waaye kii moom.
Nga yàgg fi rek te ngeen lekk dara baaxu ci.
Ah, xaw ma dara de, kii daal daa lekk foog man moom heureusement ba jotuma sax xànq mburu bi man.
Ma ne kuy def lu baax daal moom, Kuy wax li nga xamante ne wóoru la moom, ah baax na daal, fa laa yem.
Jotuma xànq mburu bi. Ah, man de ragal naa ko.
Waaw,
Dinaa ndogu.
Soxna si.
Waaw.
Sa ndogu bi neex na wallaahi.
Na rees ak jàmm yaay borom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Na rees ak jàmm yaay borom.
Xanaa foofu da nga may fay ndox rek ma naan.
Aha.
Waaw.
Ok. Am bismillah.
Ah, yéen ñi de gàtt xel la yow, kii ngi naan kii ndogul, man ndogu mooy tamit li tam neex na ci xol te xëdduma nag.
Ay waay Yàlla ak yonent bi, wàññi sa gàllaaj ñu jëm la yow tamit nii la nii.
Ah, lii tam neexul ci xol nag moom ndogu na ba naan ndox nag kii xelam dal na.
Nit ki daa yàkkamti daal, def ko nànk rek, yéen yàkkamti woon leen fii ngeen di toog ràcc seen kan jëm la ci kanam kay rek ngir Yàlla.
Mais fay ngi ne te jaayal cere, bu jaayoon cere sax jaay ma li ma ndogoo.
Man damaa waxul lool sax, sama ndogul tey lii dëmm rax na ci. Ndogul tey lii dëmm rax na ci.
Ma ni daal lekk ngeen ba suur, bu ma kenn sonal.
Ndogu loo xam ne ay fot ak ay lu ne ci biir.
Ah, soxna si. Man de daa am lu ma def ci yoon bi.
Waaw.
Waaye da yaakaar naa ne aw ma lu ma fayee de.
Ak na amul solo.
Ay nijaay. Ay nijaay.
Te Yàlla bu lay weer.
Dimbali ma, seytaane nga torop.
Man de sama ñàkk ndogu bi
Xam nga ni yéen seytaane yéen ñii lay mel. Yéen ñii lay seytaane. Guux. Doomu adama boo ko xamul ne ko xamoo ko.
Porte plainte laa wax.
Bum ñu waar nag. Bum ñu waar.
Xoolal.
Yow amoo loo ndogo dugg ci bërëbu jàmbur tamit lii neex na ci xol.
Commandé lekk.
Waa.
Naan.
Naan ndox xam ne kon
Ak na xoolal toog nag ni.
Eh, doy na. Mor, yow ñaata yoon nga fi lekk te fa yokk munoo maa jàppale ngir Yàlla ak yonent
Bor bu ma la amee dinaa la fay lépp.
Dëgg
Dinaa la fay lépp de.
Bu ma wax loo, bëgguma wax de, bu ma wax loo.
Yàgg nga fee lekk te fa yow.
Bu leen ma wax loo de, xamoo leen nit ki fu mu toll nag. Waaw, fa laa yem ak yéen.
Man de Oustaz doon na wax nit day àbb jikko.
Serigne Touba.
Nit te woo kenn àbbatul jikko de Sénégal.
Baax na daal, baax na ci doomu aadama de.
Mbindaan day yem place mbindaan yow tamit.
Waaye bu nekkee mbindaan nit la te nit day wax dëgg te dañ laa wax dëgg nijaay. Yàgg soxna si ni ngeen nekkee ci place bi rafetul.
Sama sëriñ problème.
Donte yow sama nijaay nga.
Naa fi ñëw ba nga topp ma.
Yow Yàlla
Donte sama nijaay nga, su ma la toppul xayrul.
Waaw kay, na res ak jàmm.
Toppati ma, toppati ma.
Jërëjëf soxna.
Yow gis nga Mor.
Sa jàmm.
Soxna si jërëjëf.
Doomu adama kenn du ko sous-système.
Sant naa la.
Kenn du ko xeeb.
Gannaaw nag ab teraanga teraanga koy fay.
Dëgg la.
Yàlla may ma lépp. Waaye am na as tuuti lu ma may. Xanaa ma jéem la cee jàppale rek.
Da koy waya.
Waya.
Ma nañ ko taaj. Day woy, day woy, day waaj a woy nii.
Ay Mor, Mor, maa ngi leen di wax sànq ba tey wàññi leen seen gàllaaj ñu jam leen, lii lan la?
Seen xel a gàtt.
Na Dakar.
Seen xel a gàtt.
Waaye kii saag bu bëri xob.
Li ma Casamance ñoo Dakar.
Ay xob Sofia loo am nii waaye kii saaga bi bëri nay xob de.
Kii de garab guy rek la fi dugg. Kii de bàyyil dara ci àllu Casamance bi laa wax.
Sëñ bi. Gannaaw yaa ma njëkk a dalal.
Dëgg la.
Te ab xale nga.
Maa lay wax ni di la dénk.
Dëgg la.
Ci li nga nekk.
Dëgg la.
Jàpp ci, continuer ci.
Incha allah. Incha allah ñu fekkee ko ñun ñëpp.
Jàpp ci lii.
Dëgg la.
Boo yeggee, defee comme ni ma la ko waxee.
Dëgg la.
Sotti ko ci gurtu.
Waaye fii comprendre dafay am
Sol ko ci gurtu. Wut parfum. Def ko ci. Parfum boo mënti am baax na.
Dëgg la.
Def ko dool, def ci ndox. Yëngal ko. Soo yeewoo, dee ko sël moom.
Ma sël moo ko rek.
Waaw.
Incha allah.
Dina baax.
Incha allah ci kàttanu Yàlla.
Mor, wuy ma lii nii boo yeggee xoolal wutal sa ceeb. Koo njëkk a jot rek sarax ko. Yaakaar ne yaa ngi ko def. Lu jàmm la.
Soxna si.
Ci kàttanu Yàlla.
Yow dama ci moom.
Sophie, waaw.
Defee ko comme ni ma la ko waxee.
Incha allah.
Ñaan ci sa soxla. Maa ngi ñaan nag. Bëgg naa fee jaaraat.
Incha allah.
Te su ma fi jaaraatee, bëgg naa changement. Te changement dina am incha allah. Ginnaaw Yàlla li ma moyoon bu dañul, changement dina am incha allah.
Incha allah. Incha allah.
Defee ko comme ni ma la ko waxee.
Yal na ko Yàlla
Lii da nga koy xooj.
Man de dama daan dégg.
Ci siwo. Def ci ndox ba mu fees. Dégg nga, di ko sangoo suba ak ngoon.
Incha allah.
Incha allah. Incha allah.
Nar ngaa
Yow tamit.
Daa mel ni comme ni ma ko waxee rek. Daa mel ni noonu la.
Defee ko comme ni ma ko waxee.
Incha allah.
Comme ni ko waxee sa patron mi.
Chinois.
Waaw, jox.
Defee comme noonu.
Ñoo ci des.
Incha allah.
Incha allah.
Di ngeen gis xewal incha allah.
Incha allah rabbi.
Di ngeen am lu ëpp lii.
Amiin, amiin.
Te dinaa leen ko ñaanal.
Amiin, Amiin.
amiin. Mel ni am na rek. Am na incha allah.
Incha allah.
Wuy ma.
Gannaaw loolu nag sëñ bi.
Damaa lamb, dimbali ma, damaa lamb, wuy ma.
Booy dem rek ma teel la.
Dimbali ma, damaa lamb sëñ bi, damaa lamb. Barki Yàlla dafa dimbali ma rek, damaa lamb, kenn bëggu ma. Dimbali ma Man rek la am.
Ba ma teel la saag bi.
Dimbali ma ngir Yàlla, damaa lamb. Kenn bëggu ma far ma.
Kii de du moor.
Dimbali ma ngir Yàlla waay.
Kii de du
Kii de moom nekkul moor moom.
Sunu teraanga la.
Du yéen ñaar.
Seen teraanga.
Sëñ bi.
Yow toogal moo gën.
Sëñ bi. Li ma lay dénk rek la.
Yow dimbali, wuy ma, dimbali ma.
Nit day tey.
Sëñ bi booy dem mën naa la gunge fii, mën naa la gunge sëñ bi.
Li ma lay dénk benn rek la. Comme li ma dénk sa morom, nit day tey. Waaw soxna si.
Waaw.
Maa ngi ñëw dem.
Ok maam.
It.
Incha allah.
Yeggal ak jàmm.
Defal leen ko ni ma leen waxee.
Incha allah ci kàttanu Yàlla. Ci kàttanu Yàlla.
Numéro téléphone.
Ci kàttanu Yàlla.
Ayo nañ jox numéro WhatsApp am.
Téléphone, wuy ma, WhatsApp bi, dimbali ma.
Sa numéro WhatsApp.
Sofia.
Lu ma leen doon wax ngi nii, xamoo leen lu ci joxe lekk ci weer koor gii ñu nekk.
Nopp dalooti ne Sofia may ma tuuti.
Sofia.
Xam nga ne yow gàcce bu la doon rey dégg nga bu yàgg. Nijaay taxawal ma wax ak yow ñetti baat yoo xam ne ni damaa bëgg mu dugg fii te bañ a génn. Doomu adama day am ngor. Doomu adama kenn du ko sous-estimé. Doomu adama kenn du ko xeeb. Yàlla daa sàkk jaami yemale leen. Waaye yéen ñi yéen a jëme wututu jaami di yemale ak doo leen yemale. Loolu du àddina. Dee leen yemale. Ki fi toog xamu leen kan la.
Sama torchon gi nga jël di fompo moom xanaa moom.
Ki fi toog xamu leen kan la, waaye man xam naa ko. Ndax ba mu dugg see la ma sentir sama yaram maa ko xam. La mu sentir par
Man daal lu ma leen bëgg a dénk mooy xamoo leen lu ci joxe lekk ci weeru koor gii.
Ab leen jikko.
Yàlla dala koy fay rek.
Ngàcci